Baax.
Élection yi, yow kan ngay sànni sa carte?
Non, élection yi moom, bu ñuy waxante dëgg te Yàlla rek tax, Sénégalais dama bëgg ñu yeewu, parce que bu ñu yeewul ci élection yi, door ñu yeewu ba keroog ñuy am lu ñu neex wala lu ñu naqari. Parce que benn, man mënu ma comprendre lu toll ni ancien président Macky Sall toog ci réew mi, def fi lu ko neex, foo xalaat fu ne rek dugal na fa loxoom, jaxase, yàq, ba pare jël avion ànd ak soxna.
Yaa ngi connexion nii?
Ah.
Yaa ngi connexion?
Maa ngi connexion, waaw.
Bëgg nga abonné?
Non, garaawul, garaawul.
Grand, bëgg nga abonné si?
Non, d'accord naa, dinaa abonné, mais li ma bëgg wax fii laa ko mën a.
Allez, allez-y, allez-y. C'est que da nga nekk en direct moo tax.
Waaw, je sais.
Après da ngay mën a seetaan sa bopp.
Waaw, je sais, dama nekk en direct, mais problème bi mooy man lii tey bonheur la tey pour mu mun ko jàllale fii, parce que dafay fay sama dënn bi. Dama bëgg ñun jeunesse bi laay waxal de, parce que ñun réew mi suñu loxo bii lay mujjee, te bëgg naa ñu jaar fi yeewu ba mën a am li ñu bëgg ci kaw, ñu ubbi suñuy bët xool, ubbi suñuy nopp déglu. Macky Sall mi bëgg jege ko Maroc xaw ma pour ñëwaat fii suñu réew, bu fi ñëwee ñu teeru ko ci anam bi nga xamante ne mën na sama ay gayaan, xam nga lim ñu def ak fu mu ñu placé jamono yuñ toll nii. Mais météo dëkk bi du kenn, moom la. Man bu ma déggee ñuy nit ñi naan ay réew mi dafa dëgër, dafa dëgër, dafa dëgër, dafa dëgër, dëgg la. Ñii amuñu fi lu dul benn 7 mois, mais 7 mois mënul tax dëkk bi développé heure bii. Il faut ñu ànd ak dal, may gars yi patience. Li ne seen kanam ak seen vision, ñoom ñi ngi ci, te chaque jour moom la ñuy xalaat. Bu ñu yeewoo moom la ñuy xalaat, bu ñuy nelaw moom la ñuy xalaat. Ñoom lekk duñ ba suur, naanu duñ ba màndi, ndax lan? Li ñuy jëmale kanam. Mais li ñuy dund ne waajee ñu ko teg, te waaje ngorom may na ko, moom nee na day ñëw suñu réew mi, ne day posé candidat. Ah non, Sénégalais, yeewu leen, yeewu leen. Ñun ñoo mën a defar léegi suñu réew. Waaji nax nañu ba toog ba jël li muy jël ba dem yoonam. Kon tey war nañu mun a yeew ñun tamit nag. Kii ay wuu moo ko fi nar a xaar, du ay wéy.
Du ay tàcc.
Du ay tàccu de, ay wuu, ay wuu moom la ñuy xaar, moom la ñuy xaar pour mu ñëw fii.
Kan ngeen ni wuu?
Macky.
Wala ngay def?
Moo ñu toroxal.
Nan ngeen koy def?
Wuu.
Sénégal dafa neex, mais grand, wuu bi dëgër na.
Non, du bi grand, billaay walaay taal, dañuy waxante dëgg te Yàlla rek tax. Gis nga, bakkan bu waxul dëgg wax fen. Waa ji ngorom war ko woon mayaat mu ne day teg tànkam fii banaan day posé candidat. Kon ça veut dire daf ñu yëpp wala dafa yaakaar ñun yeewu, ñun yeewu nañ léegi, ñu doon nelaw yeewu nañ. Mais tey fu mu toll nii, dëkk bi dëgg raay, dëkk bi du daara. Ñoom ñoo góob yi li ñu war a góob yi yëpp dem ak moom, toog di ñu bàyyi ñog loxoy kese.
Topp bi ñuy topp gars yi ak leen traqué ak yooyu di leen jàpp.
Non, mais c'est normal, ragal féete day xañe wërsëg. Gis nga ñu fi nekk, barke moo xamante ñoo leen mën a teg loxo ba pare mun leen a muñal pour ñu mën a am lu ñu bëgg. Mais bu ñu leen mënuñoo lul, teguñu leen loxo, du ñu mës a am lu ñu bëgg. Assemblée bii ñuy xëccoo, parce que mënu ma comprendre yow nit ki boo xeexee ba jox ko réew ba dara desul dul assemblée. Mais wax dëgg Yàlla, xar nga war ngaa mën a eggali yéene nag, xool la ba xam la muy wax dëgg la wam du dëgg.
Mën naa eggale yéene.
Yéene bi dañ koy eggali ba mu mat sëkk ci kàttanu Yàlla, te ñii incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla da leen di jàppale, da leen di teg loxo. Parce que ku ne gisul lu xeeñ da ngay nax sa bopp. Am na luy xeeñ, ñoom bu ñu ko sentirul, ñun ñu ngi koy sentir, parce que Yàlla ji seetaanuñu. Boo xoolee ren nawet bi ren bi, ci kàttanu suñu borom di nga gis loo xoolal nawet bu la jaaxal, parce que léppay màññe te léppay baax. La moo ko waral dafa am lu muy firndeel, lu muy wane. Ñii nañ leen bàyyi ñu xoolal ñu jiitu, ñun ñu topp seen ginnaaw defaral leen. Bu ñu leen muñalee rek ñun am lu ñu bëgg. Mais nii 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 mënaguñu am lu ñu bëgg, parce que féppay xasan. Nañ muñ rek, li des yàggatul. Nañ leen jox majorité bu ñu bëgg rek, ñu defaral ñu suñu réew.
Mais Bougane moom mel ne nee na.
Ay waxu Bougane, bul ma ay wax sa waay.
Nee na ñuy dem ni Sonko.
Ay ñoom Khalifa Sall ak ñoom Bougane ak ñoom ay ñoom Bougane ak ay ñoom Khalifa Sall ak ay ñoom Macky Sall ak ñooñu, man consort googu man ñooñu ce sont des anciens. Gannaaw xamal lan la, réew xale koy defar. Ñee dañoo yàgg, ñee jamonoy maam la ba léegi. Ñun ba ñuy nekk tout temps ba léegi ñu ngi daw ci kaw PS, PDS, te PDS sax moo leen tane ñoom, parce que Ablaye Wade réew mi tane na, neex na, yaa ngi dégg, ku si nekk yaa ngi ciy gis sa bopp. Mais malgré ba doomam bii ñëwee di Macky Sall dëpp carte gi, parce que benn boo xoolee li fi Ablaye Wade bàyyi woon, bu ko Macky Sall continué woon dëggal, wane pas-pas, wane ngëm-ngëm, xam ne doomu réew mi la te xale la, kon heure bi waroon na mën a fekk mu am troisième mandat am.
Mais après dafa jaay ngorom ci kaw lan? Xaalis. Xaalis bi day jeex, mais ñun du ñu jeex, parce que woy bu rafet moo gën woy bu ñaaw, parce que bu dul dara ay doom a ngi fi te dañuy màgg ñoom it, te dañuy ñëw fii seen réew.
Mais Mame Mbaye Niang daaw ci heure bi la waxoon ni Ousmane Sonko kër ga kudd sax bu mu fa des nañ nangu lépp, di laaj ay 200 millions. Heure bi mi ngi Maroc, gars yi nii dafa daw. Loolu noo gis?
Grand, xam lu ma bëgg wax? Man li may wax Sonko laa koy wax ak Diomaye président. Man ñooñu laa bëgg pour le moment nii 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 nii. Pour le moment nii ñoom lépp lu ñu bëgg am ak lépp lu ñu bëgg mu leer, ñoom dina leer seen kanam. Nañ jël majorité bi jox leen rek ba pare. Après ñun lu ñu bëgg am dinañ ko am, te suñu xol dina sedd ñun ñëpp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Parce que gars yi dañoo bëgg a teg benn haute cour de justice pour topp ñi fi doon nekkoon bii passé, ancien ministre rek yooyu.
Loolu force la. Loolu même ñi tëdd fee ca armeel ya sax, ñoom loolu la ñuy xaar pour ñu mën a tàlli. Loolu bu amul, ñoom du ñu mën a tàlli.
Yow loo bëgg wax li?
Mais si.
Yow ñu nekk armée, loolu la ñuy xaar.
Loolu la ñuy xaar, mais il faut ñu génnee li nga xamante ni mooy preuve ak lu leer, parce que ñun ci tànk yi moo ñu taxoon a jóg ba ñuy yëkkati lépp teg leen jox leen ko, ne leen jël leen, ñu ngi seen ginnaaw nag. Loolu leen def noonu la, mais dafa war a leer, doomu ndey, dafa war a leer. Ñun suñu alal gisatuñ ko, lépp seey na. Ndax lan? Ay cinq personnes. Mais yooyu dafa ñaaw quoi ci réew. Yàlla ñu Yàlla jàppale.
So bëgg naa nga après nga mën a seetaan.
Non, dina baax, yéen gérer leen rek.
Yaa may showbiz.
Maa ngi doog a wax xolal ci micro, ndax di dama ko dencoon sama xol bi. Instant bu may waxee yoon nii, xol laay waxee, mais li nekk fii ak li ma war a yàq yi ak a bëri. Mais actuellement nii affaire bi surprise dama dëkkee, dama ñëwee, moo tax dënn laay waxee. Mais dara, ñun ragaluñu. Sonko ak Diomaye ci kaw ci kanam, ci lu baax, ci kàttanu suñu borom, incha Allah. Bu ñu ragal, lépp day baax. Ñun ñoo leen di gunge, ñun xale yu ndaw yi, parce que ñun lu ñu bëgg ci ñoom lañ ko mën a amee. Jërë ngeen jëf, merci.
Mais grand, maa lay ziar.
Delloo ziar jaar.
Lépp jàmm.
Sant bu wér.
Mais gars yi, élection yi koy sànni laat, da nga découragé wala bokkoo suñu découragé?
Man grand, du ma découragé.
Ah bon?
Non, du ma découragé. 2014 moo gën a métti ba 2024. Waaw, mënoo xeex 2014 ba 2024 ngay découragé pour lan? Ak lu fi jar découragé? Lu tax ngay découragé? Ah, lan moo tax ngay découragé?
Mais gars yi neen dëkk bi dafa metti, ambulant yi, gars yi dëgër piir nañ leen.
Mais grand, mais lu méttiwul mënul neex. Changement boo ko defee, balaa mbir di neex faa mu metti. Mais bu fekkee ne dafa neex continuer, mais war ngaa tiit ci sa bopp, xam ne ñii nii balaa ñu fiy jógee nga mer. Dëgg la wala déet? Mais faa mu metti. Bu mettee ba ñëpp xam ne metti na, mu door a neex nag quoi. Avant bànneex naqar la, naqar day am ba pare bànneex door a ñëw. Ñiy wax da nga leen di bàyyi ñuy wax rek, ñiy jëf nga bàyyi leen ñuy jëf.
Campagne bi, yaakaar nga ni majorité bi gars yi dañ koy emporter?
Mais grand, xanaa loolu mooy tëli bi yoon la, majorité bi mooy tëli bi yoon la.
Grand, confiance bu bëri bi patriote yoon nii, loolu jaaxal na ma de.
Mais grand, ñun confiance lañ nekk woon 2014 ba léegi, confiance boobu la ñu àndal, te confiance boobu noonu moo ñu may lii nii ñu am tey.
Dem ba léegi kay moom mooy loolu noonu. Ñun sénégalais, ñun Sénégal, ñun suñu Sénégalu bopp la. Mais ban président moo mos a ñëw toog, benn sénégalais moo mos a jàpp ni or photo woog moom, ah, bu dul Sonko? Kon xam ne kon ñun suñu bopp ñu ñoo war a mën a jàppale suñu bopp. Buñ ne tey nii dañoo toog même pas 7 mois rek, tey day jeg saa développé. Mais nañ xool Sonko li muy liggéey bu baax a baax a baax a baax. Mais ñun ñi fi ne wax, ku si toogoon li Sonko nangu nii, barki Cheikh Abdou Karim doo ko nangu. Dañuy waxante dëgg rek.
Convocation yu bëri yi nag.
Moo gars yi moom ñuy def ay seen convocation, dañ leen di bàyyi ñu def seen i def rek.
Yow dama laa dénk li ma la dénk, boo demee ba ma jëlee la foofu, mais li ma la dénkoon dina la laaj nar nga ko yoree woon. Dëgg la wala déet? Boo defee, mais da ngay génne, boo deful ñu bàyyi la nga ñibbi. Fii kan lañ fi téye koo xamante ni defoo ñu téye la ci gouvernement bi? Ana kan lañ convoqué ñu téye?
La Diop da ngeen ko singile.
Dañ ko Lu mu def?
Singile. Ndax da doon attaqué Ousmane Sonko.
Mais lu mu def? Liñ koy laaj na ko leeral. Moom dañ ko dénkoon, liñ ko dénkoon lañ koy laaj na ko leeral. Bu leeralee ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Sonko dana wax lu leer nañ. Man su ma teguwul si yoon, ngeen teg ma si yoon. Moom teguwul si yoon, duñ ko teg ci yoon. Suñ président.